Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek la nga xam ne moom la woykat ba waxoon: akrim bi xalqi nabiyin saanahu xuluqun bil xilmi muttasifun bil xusni muttasimi, ka annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xashami. Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ngën ji mbindeef, mooy ki Yàlla defal bind beeg jikko yu sell yi, mooy ku lewet ki, mooy ki takkaayoo mboolem gëneeli taar yépp. Kon boog salla alayka allahu ya alama alhuda, ma habbat annasaa'im wa ma naaxat ala al ayki alxamaa'im. Yal na Yàlla def salaatu ak salaamu ci Muhammad alayhi salaatu wa salaam, moom mi nga xam ne mooy alamul huda, moo di màndargam njub, moo di alamu jub. Li feek garab yaa ngi upp, picc yi di woyantu ci kaw garab yi, yal na Yàlla def ci moom salaatu ak salaamu, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne lislaam am na ay bis yoo xamante ne bi bis yooyu dañ koo bind mu fees dell ak i histoire ak i leer yoo xam ne yu doy kiimaan la. Bokk na ci leer yooyu nag, bokk na ci bis yooyu ñu bind seeni histoire, moo di yawmu Ashura, te mooy bisu tam xarit. Yawmu Ashura huwa yawmu najaa wa yawmul jihaad. Bisub mucc la, waaye bisub jihaad la, moom yawmu Ashura boobule. Li tax muy bisub mucc nag, fa huwa yawmu najja Allahu fihi Muusa min Firawna. Ci bis boobu la Yàlla musale woon Sayyidna Muusa ci Firawna ak dooleem joojeeg nitam ñoo ñële. Ba mu ca muccee nag, fa saamahu Muusa wa saamathu banu Israila min baadi. Ba mu ca jógee moom Muusa, mu sant Yàlla def ko bisub koor, di ko woor, mooy bisu yawmu Ashura boobule, moom Muusa alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waa bani Israil: waaw, bis bii ngeen di woor nag? Ñu ne ko bis bi de ci la Yàlla musale woon yonent Yàlla Muusa, mu di ko woor, nu nit ñu di ko woor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: ana awlaa bi Muusa minkum, man maa leen gën a yey ci moom, ndax moo leen ko gën a jege ci wàllu Yàlla, gën leen ko jege ci ak yonent itam. Fa saamahul Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy bis bi nga xam ne kon moo di yawmu Ashura, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wooroon ko. Amma yawmul jihaad nag, bis bi nga xam ne nekk na ci yawmu Ashura di wàllu jihaad, gannaaw bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na àdduna ba am 50 at, gannaaw bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laxiqa rabbahu bi rafiqi al aala ba am 50 at nag, la mbir moomu ñu tudde jihaad jooju xew ci bis boobule, mooy jihaad ju rëy jooju nga xam ne xew na ci yawmu Ashura. Naka la loolu amee? Fi ñuy tàmbalee histoire bi moo di faaw dañuy dem ci kër Abdullah ibni Abbasin radiyallahu anhu. Benn bis dafa yewwoo ci nelaw rek suba teel, daal di wax: inna lillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xam ngeen ne baat bu rëy ngi noonu boo xam ne bu ko nit ki waxee rek xel dënn yu rëcc, ñu xalaat ba xam lan moo xew ak lan moo xew. Bi nga xamante ne bii wax na loolu tamit, baat boobu saa bu ñu ko waxee rek am na lu xew. Bi mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, waa këram jóg taxaw ne ko: xayran yabna Abbas, mbaa jàmm la? Ibnu Abbas, mbaa jàmm xew ba nga naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Ibnu Abbas ndekete dafa gént, nettali leen gént ga, ne leen: laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama fi lmanaam, wannabiyu yaqulu man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani xaqa, fa inna alshaytaana laa yatamathalu fi suurati. Mu ne leen damaa gént gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku gént gis ma ci nelaw gis nga ma, ndax seytaane du mën a jeexital ci sama jëmm. Kon Ibnu Abbas gis na yonent bi ci gént. Ba mu ko gisee, ñu ne ko: Ibnu Abbas, mottalil gént gi. Mu ne gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa aataani sujaajatan mali'atan biddam. Nee na damaa gént gis yonent bi mu jox ma benn kopp bu fees dell ak deret.
Mu ne ma: yabna Abbas, ma ne ko ah, mu ne ma: haada damul Xusayn, lii mooy dereti Xusayn. Nee na jox na ko benn kopp bu fees ak deret, ne ko lii dereti Xusaynu la. Ana kan mooy Xusaynu? Ibnu Fatima. Ana kan mooy Fatima? Rayxaanatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy kenn ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, muy Fatimatu mi nga xam ne moom la gën a bëgg ci àdduna. Doomam ab sëtam tey moo taxaw mu gént gis deretam, ne ko lii mooy doomi, mooy dereti sa doom joojule. Ñu ne ko waa fan nga jële bi xibaar? Min ayi al axbaari wa min ayi wakalaati al anbaai jita biha? Kañ fan nga jële bi xibaar? Xibaar boobu ndekete mi ngi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan moo xew ci Fatimata? Nekk tiis mu rëy, nekk tiis gu mag a mag ci kanam jullit ñi. Fatimatu, li tax ñu li ko dakkentale Fatimatu Zahra, li anna Allaha lam yunzil alayha dama alxaydi tuula xayaatiha. Moom Fatima mësuta gis dereti mbërëg te jigéen la, mësuta gis deret ndax laab gu ko Yàlla laabal. Ñaari jigéen a ngi nii ci histoire yoo xam ne mësuñoo gis deret joojule, Yàlla musal na leen ci, muy Fatima ak Maryam ibnatu Maryam mi nga xam ne mooy ibnatu Imran. Ñoom ñaar gisuñu benn yoon dereti mbërëg. Fatima waladat al Xusayna baada al maghribi fa qaamat waxtasalat wa sallat al isha. Fatima bi nga xamante ne bii Xusaynu judd na gane àdduna, gannaaw timis ci la jeex tàgg, amul deret, mu jóg dem sangu dem julli ji gee. Maanaam am na doom ci timis, julli gee. Loolu li muy tekki mooy gisul deret. Kon mbir mu mettee ngi noonu. Kañ la xewoon? Ci bisu fukkeel ci Muharram, di weer wi nga xam ne moo di weeru Tamxarit, di bis bi nga xam ne moom la ñu jàpp ci atum 61 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy bis bu mooy fukkeel ba ci weer woowu la amee itam, muy weeru Muharram, ci 61 ci atum gàddaay gi, gannaaw génn àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fan la xewe woon? Ci béréb bu ñuy wax Iraq, ci fu jege fan moo di fu ñuy wax naxaru Furaat, muy dexuk Furaat googale fa dendam day fa dend ak moom, foofa la xew-xew bi xewe woon. Kon foofu nag, mbokki jullit yi, foofu la ñuy ànd dugg ci li nga xam ne moo di xissatu Xuseynu ak na nga xam ne noonu la deme woon. Xuseynu mi ngi jóge léegi Madinatul Munawwara, dëkkub maamam ju tedd ja, madinata jaddihi, fa nga xam ne foofa la xamoon, foofa la miinoon. Maamam ju tedd jooju nga xam ne da daan wax ne: xuseynun minni wa ana min Xuseyn, ahabba Allahu man ahabba Xuseyna. Xuseynooy man, man maay moom, yal na Yàlla sopp képp ku sopp Xuseynu. Lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax: fatan kaana adba ruuxi la min qadaadatin, walakin kibran an yuqaala bihi kibru. Kooku mooy nit ku tedd ki, kooku mooy ndox mu sell mi, mooy naataangi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku moo di Alxuseynu. Fatan maata bayna taani wa darbi miitatan taquumu maqaama nasri law faatahu nasru. Koo xam ne moos ma ngay faatoo ji ci foo xam ne ay xeet yu ñu koy, ay xeej ak bal yu ñu koy dëbb ba mu faatu, nekkoon koo xamante ne bii donte ndimbal la fekku ko fa wala ndimbalul Yàlla fekku ko fa it, mel na ne am na ndimbal la ba noppi, ndax na nga xam ne noonu la demoon. Wa ma maata xatta maata mawdia sayfihi min altaani waxtallat alayhi qana sumru. Bi nga xamante ne bii day dem na ca xare ba itam nag, tëbu tëb rek faatu wala mu dee fa mu tëdd, waaye dafa xeex ba ànd ak ñoom daanu. Loolu la ñuy tagge ki nga xam ne moo di Xuseynu. Xuseynu, mboolem waa Madina ña nga naan ko: lakallahu yaa Xusey, yaa Xuseyn, yaa Xuseynu, alayka salaamullah. Kon képp ku di jullit war ngaa am aw naqara ku tiis ci deeg Sayidna Xuseynu mi nga xam ne moo di sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn la woon ci saxaaba yi, kenn la woon ci ulamaa u saxaaba, nekkoon bin ibnu binti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, doom bu góor yi, doom bu jigéen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki gën ci ay doomam, nekkoon ku tabe, nekkoon jaamakatu Yàlla. Alayka salaamullahi waqfan fa innani ra'aytu alkarima alxurra laysa lahu umru. Gaañaa nga naan ko: ah, yal na Yàlla defal la jàmm, nit ku tedd ku baax gi, waaye gis nañ ne mos ko nar a gàtt fan la. Fekk na booba dogg na ne ala mikk day dem Iraq. Bo baayam, xam ngeen ne dañu ko reyoon, moom Aliyu. Rey nañ ko bisu ajjuma, te booba ma nga génn di julli ji fajar ci 17 ci Ramadan ci atum juróom-ñeenteel.
Xam ngeen ne Usmaan dañu ko reyoon, te Usmaan moo gënoon baayam. Ñëpp maase nañ ci ne ni ko ahlu sunna toftale ci ngënalte, Usmaan moo ko gënoon, te teewut moom it dañu ko rey. Qutila maxsuuran fi daarihi, dañu ko jàpp ci këram, rendi ko foofa moom Usmaan. Niki noonu la itam xam ngeen ne Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moom it moo ko gënoon, ndax mooy ko jiitu ci saxaaba, moo ko jiitu ci xilaafa gi. Kon moom itam dañu ko reyoon, moom it dañu koo fekk ci jullikaay ba muy jullee, ñu rey ko foofa ci jullik fajar, te booba ma ngay jàng alquranul karim. Kon xam ngeen ne fa huwa alkarimu ibnu alkarimi wa jadduhu xayrul anaami wa sayyidu shufahaai wa sayyidu shufahaai. Kooku moo di ku tedd, doomi ku tedd, maamam di ku tedd, di ngën ji mbindeef yi, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamante nag ahlul Iraq, muy waa Iraq, gis nañ ne Xuseynu jaayante wut ak Yazid Ibnu Muawiya, te loolu ci atum 60 la woon. Dañoo yónnee ci moom ay leetar yu dul jeex. Wax nañ ne yónnee nañ ko lu mat 500 leetar, di ko wax naan ko ñëwal ñu jaayante ak yow, yow mi nga xam ne yoway sëtu yonent bi. Waaye daal booba moom la ñu soxla, soxlawuñu Aboubacar, soxlawuñu Ousmane, soxlawuñu Omar, waaye moom la ñu soxla, moom la ñu bëgg a jaayanteel. Gisuñu kenn ku may Aliyu ak njabootam, Aliyu ak ñoñam. Bind nañ ko leetar yu dul jeex. Ba nga xamante ne leetar yi bari na nag, la yebal kii nga xam ne moo di Muslim ibn Aqil ngir mu dem seeti dëgg dëgg li nga xam ne moom la ko waa Irak di doyee. Ndegam dañ ne ko ñëwal ñu fal la, def la ngay sunu imaam, def la ngay sunu ilimaan. Mu yebal Muslim ibn Aqil mi nga xam ne doomi baayam la, ne ko demal nga seetal ma gaañee ba xam lu fa xew ci dëgg-dëgg ak nu ñu def. Bi Muslim ibn Aqil ñëwee koofa, gis nit ñi xam ne bëgg nañu Seydina Xuseyn, ñu daal di jaayanteeg Muslim ibn Aqil, moom mi nga xam ne mooy ndaw li. Ginnaaw yow yaa fi teewal Xuseynu, dañuy daal di jaayante ak yow, yow ay gouverneur bi, kon dañuy jaayante ak yow. Wan Xuseynu ne ko jaayante na noog sa ndaw li nga yónnee, kon yow la ñu jaayanteel. Noona la ñu jaayanteeg kii nga xam ne moo di Muslim ibn Aqil. Ba ñu seetloo, fekk boobu mi ngi ci kër gu ñuy wax Daaru Haani ibn Urwa. Bi nga xamante ne xibaar bi jot na nag Yazid ibn Muawiya, te booba ma nga ca Saam, mu yebal ndaw lu ñuy wax Ubaydullah ibnu Yazid, ne ko demal Basra, demal koo fa nga xoolal ma la fa xew. Ba mu ñëwee, muy wër di gëstu, bañ ne ko Xuseynu mi ngi ci kër googule, mooy Haani ibnu Urwa, ne ko ma nga foofa. Mu dem fekk ko fa. Ba nga xamante ne ñëw na moom Ubaydullah ibnu Ziyad ca koofa, daal di dem foofa fi nga xam ne fi la Xuseynu nekk, fekk ko mboolem waa dëkk bi ak waa réew mi, ñi ci ëpp ñëpp jaayante nañoo ak Muslim ibnu Aqil moomule ngir fas yéenee jaayante ak Xuseynu. Mu daal di yeble ndaw delloo ca Yazid ibnu Muawiya, yëgal ko li nga xam ne moo xew. Kooka itam ñëw xupp leen, ne xamal leen ne ab xare ngi ñëw ci seen kaw, bu ngeen fi jéemee jaayante ak keneen ku bokkut ak man, dees na leen faagaagal, dees na leen teg loo xamante ne bii mos leen koo gis ba faw. Ci digg bëccëg gi, ñoom mbooloo mi jaayante woon ak Muslim ibn Aqil te matoon nañ 4000, ñëpp dañoo rocc ku dem ba mu des 30 góor. 30 góor rek ñoo fa des. Bi jant bi so, kenn desatu fa, dem nañ ba jeex, bàyyi fa Aqil waxda, moom képp mu taxaw ca taxawaay boobale. Bi nga xamante ne moom dong ñoo moo fi des, ñu daal di koy jàpp moom Aqil, jàpp ko, yóbbu ko tëj kaso, nar koo rey. Ñu ne ndigal la jóge na ca Yasiid ne nañu ko rey. Mu ne leen may leen ma rek ma yónnee, ndax man ngeen maa may ma yónnee leetar ci Xuseynu wax ko li ma koy wax. Ñu may ko loola, mu bind leetar. Leetar ba mu ko bindee, lam ca bind moo di: irji bi ahlika wala yaxurrannaka ahlul kuufa, fa inna ahlal kuufati xad kaddabuuka wa xad kaddabuuni. Mu bind leetar, te booba Xuseynu ma ngay ca Madina di waaj a ñëw. Mu ne ko nag dellul nga toog, bul ñëw mukk lu yàgg-yàgg, ñii wor nañ ma, te ni ñu ma wore noonee la ñuy noonu lañu wore yow Xuseynu. Ba mu jotee ca leetar ba, mu jàng ko, daal di ne lii naka la mën a xewe? Waaye booba dogu na ci ne day génn moom Xuseynu jóge Makka. Saxaaba yi tere nañ ko tere nag ba tey, xam nañ la xew Iraq ak seenu mën a wor, xam nañ ne jàmm du fa xew, bu fa demee du dellu si. Saxaaba yi kenn ku nekk jóg na ne ko, ku mel ni Ibnu Abbas ak Ibnu Amar ak Ibnu Zubayr ak Ibnu Amr wa ak Muhammad al Hanafiya wa xayruhum, ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom, kenn ku nekk wax nga ak Xuseynu ne ko bul dem, boo demee dañu lay rey, dañu lay wor ni nga xam ne noonu la ñu waree Muslim ibn Aqil moomu la. Bi nga xamante ne loolu am na, Ibnu Umar jóg ne ko man day dama laa bëgg laa biri, ñëwal mu waxal la.
Sa waajur, sa ki nga xamante ne bi mooy sa maam mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla da koo tànn loo woon adduna ak alaxira, mu bàyyi fa adduna tànn alaxira. Te ngaa toog yow Xuseynu, bul dem. Waaye booba dogu na. Mu ne ko yow xam nga ne wenn dog aw dogin nga ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te fee nga jëm day sa mbir du fa jage bu mukk, te ngaa toog. Waaye teewul rek mu gàntal. Mu ne ko kon astawdi'uka Allaha min qatil. Kon dénk naa la Yàlla, Yàlla ngi noonu, Yàlla doy nanu ci yow, xam na ne bu demee du dellu si. Nekk noonu la itam ñu bari ci saxaaba yi noonu la ñuy def. Abdullah ibn Zubayr ne ko foo jëm? Mu ne ko damay dem. Mu ne ko ndax da ngay dem ci nit ñoo xam ne ñoo rayoon sa baay démb, nga nar a dem ca ñoom? Waaye booba dogu na te dogalub Yàlla bi taxaw la. Abdullah ibn Amr ibn Aas ne ko ajjala al Xuseynu qadarahu, ah meew mu woyit, meew mu soow, meew mu woyit tuuru na, meew mu woyit nar naa tuuru. Lool li muy tekki yow day fa nga jëm da ngay faatu ji. Te booba mi ngi toll ci ak waxambaaneem, dëgër ak li ko Yàlla may lépp, muy sëtub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dogu na ne day dem Iraq. Wallahi law adraktuhu ma taraktuhu yaxruju illa an yaxlubani. Mu ne leen su fekkonte ne gis naa Xuseynu de dafa ñëw laajte, ñu ne ko génn, ñu ne ko bu ma mu ne bu ma ko jotoon de danaa ko téye ba keroog ma koy ñàkk a téye, bu li fekk notuma du génn dëkk bi ne day dem Iraq. Waaye booba Yàlla dogal na la nga xam ne moom la nar a dogal. Mbokki jullit yi, nii la Xuseynu génne ànd ak 72 nit képp ci aali bayti rasulullah. Axasa awlaadahu jamian, jël na doomam yépp, wa axasa awlaada ixwati, jël doomi mbokkam yépp yóbbaale. Kon bi Xuseynu di dem Karbala, ànd naag Ali Ibnu Abi Talib mu ndaw mi nga xam ne moom la tudde woon baayam, ànd naag Abu Bakrin moom la tudde woon Abu Bakar, ànd naag Muhammad, ànd naag Usmaan, ànd naag Jaafar, ànd naag Abbas. Bokk na ci ay doomam boppam yi Abu Bakar, Umar ak Usmaan ak Aliyul Akbar ak Abdullahi, ñoo ñëpp ànd naag ñoom. Ànd naag itam doomi Xasan yi, Xasan ak Xuseynu bokkuñu, bo doomi Xasan yi sax yóbbaale na leen, te ñooñu ñu ngi bokk ba tey ci alu bayti rasul. Aboubacar ak Omar ak Abdullahi ak Qasim, ñooñu ñëpp ñi ngi ànd ak Xuseynu. Bokk na ci doomi Aqil ma nga xam ne moom lañ fa téye, Jaafar ak Abdullah ak Abdurahman ak Abdullah ibnu Muslim ibnu Aqil, ñooñu ñëpp yóbbaale leneen, ak mboolem doomi Abdullah ibnu Jaafar yi, Awn ak Muhammad, ñooñu ñëpp ñi ngi ànd ak Xuseynu. Kon alu bayti rasul kenn desul Màkka, kenn desul Madina, ñoom ñëpp ña nga àndandoo ne dañuy dem Iraq ngir woote bi nga xam ne woote woon nañ ko, te Xuseynu dogu ne dana dem. Loolu mooy li nga xam ne moom la def. Waaye ñooñu ñëpp gis nga leen, mboolem noonu ñu toll noonu lañ leen faagaagalee ci dëkk boobe nga xam ne moo di Iraq. Lu tax? Ngir dem jànkoonte jeg tooñkat bu mag bi nga xam ne moo di Yazid ibnu Ziyad. Karbala ngi noonu, Karbala karbun wa bala, njàqare la ak tiis ak metit. Mboolem waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam dem nañ, ña ngay jànkoon, ña ngay jàmmaarloo ji akuk dee. Jaay nañ seen ruux ya ca marsay deeya, ci njëgug aljanna nag lañ ko jaaya. Jaay nañu seen ruux ya ca marché dee te jënde ko al jaay ko ci njëgug aljanna. Loolu moo tax bi nga xamante ne Xuseynu génn na di dem, ba nga jaar ci xabru yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko nuyoo ko ziyaare, di dem Makkatal Mukarrama. Ba mu fa jógee la dem Makka, wër na Kaaba ga, fekk booba tàndarmi Madina yaa ngi koy tàggu ndeysaan, te xamul ne du dellu si. Tàndarma yaa ngi koy tàggu di ko nuyu, ndax xam nañ ne kii mooy sëtu yonent bi, waaye fa mu jëm du dellu si. Loolu moo tax mu daal di jublu nag ca bilaadul Iraq ne ala mikk day dem. Keroog bi nga xamante ne mi ngi day la ne day dem ci fa nga xam ne ñoo ko yónnee woon na ko ñëwal ñu jaayante la, boo ñëwee ñu jaayante ak yow. Bi nga xamante ne dem na ci noonu itam, dem ba ci yoon yi, kooku moo di Alxuseynu, te feeg benn waay bu ñuy tudde Farasdaq. Mu ne ko yow fan nga jóge? Mu ne ko man de minal Iraq, maa nga jóge ci Iraq. Xuseynu ne ko fa kayfa xaalu naasi hunaak, nit ñi nuñ mel foofa ak nu ñuy doxale? Moom ma ngay séntu ñu tertu ko. Ñu ne ko, mu ne ko day ah Farasdaq ne ko wax ko baat boo xamante ne bii baat bu gàtt la waaye bu bari ay maanaa la. Mu ne ko yabna binti rasulillah, yabna binti rasulillah, qulubu nnaasi maaka walakinna suyufahum alayka. Nee na ko yow doomi sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow doomi doom bu jigéenu yonent bi, na nga xam ne nit ñi day jaayante woon nañoo ak yow te seeni xol bëgg nañ leen, waaye seeni jaasee ngi ci sa kaw. Seeni jaasee ngi ci sa kaw moo di Yasiid jënd na leen ci alal, ba tax na boo ñëwee dañu lay rey. Waaye déggul waxin booba, wax déggul wax joojule. Mu ne ko masa xadas, ana lan moo xew? Xulubu naasi maak, loolu mbir la moo xam ne ñëpp xam nañ ko, ndax sëtub yonent bi la, kon ñëpp war nañ koo bëgg.
Waaye walakinna suyufahum alayka, seeni jaase nga la tiim. Loolu la xamagut nu mu doon, loolu kenn mën dangu te dégg. Loolu nag li ñuy wax ci waxinu arab moo tax xatib ba ne ahin min lakinna lakin lakin walakinna xarfu istidrakin yufiidu taaqiba alkalaami bi nafyi maa yutawahamu subutuhu aw isbaatu maa yutawahamu nafyu. Bu ñu waxee dara ba noppi ne waaye rek, waaye joojee nag ndeke am na lu muy tekki. Ndekete booba ay jaasi gaaye ña nga tiim ci kii di Xuseynu radiyallahu anhu. Kon loolu la leen wax. Bi nga xamante ne def na loolu nag, laqad arsalu ila an yubaayi'uhu, mu ne Xuseynu ne leen man de ñoo yónnee ci man ne ma dañuy jaayanteeg man, naka la seeni jaas yi wana mën a walbatikoo ne ci sama kaw? Ah, ñu ne ko loolu day moo am, ndax Yasiid jënd na leen ci alal, jënd seen bakkan ya, te Xuseynu amul alal. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy la xew ca diggante booba. Moo tax waykat ba ne ahin min al maali lahu sixru falid danaaniiru bariqu walid danaahimu raniinu. Xaalis lu mënul amul, xaalis jënd nit ña ba tax cofeel ga ñu amoon ci Xuseynu wëlbatiku soppeeku xaalis ak ragal buur bi. Moo tax waykat ba ne fasaxatu xassaanin wa qattu bnu muqlatin wa xikmatu luqmaana wa zuhdu bnu adhamin law ijtamaxu fi lmar'i walmar'u muflisun wa naadu alayhi fala yubaacu bi dirhami. Nee na xaalis moom moo man lu nekk. Moo tax fasaxatu xusma xasaan, xasaan ak làmmiñu mu rafet waak man ngaa wax, ak ki ñuy wax Ibnu Muqla mën a bind gi nga xam ne mënoon na ko bind, ak ki nga xam ne moo di xikmatu Luqmaan, Luqmaan mi nga xam ne ku bari woon xikam la, yooyu yëpp ku mu dajee ci yow, ak Ibnu Adham ki ni mu dëddoo woon àdduna, yooyu yëpp bu ñu dajee ci nit ki te nit ki yorutub xaalis, su boobaa bu ñuy wanaadu alayhi fala yubaaxu bi dirhiman, dootu jar dara ci kanam nit ñi. Mooy daal lu waay am am xam-xam, lu waay mën a wax, lu waay man man métier, lu waay am am xikma, lu waay am am dëdd àdduna te amoo alal, bu ñu la dee jaay duñ la jëndee ab dërëm. Te Xuseyn yorut ab dërëm, loolu moo tax ñu jënd waa Xiraaq nag ci nga xam ne ñoo jubloo xeex ak moom. Bi nga xamante ne Sayidna Xuseyn mi ngi dem nag jëm ca fa nga xam ne fa la xare ba nekk, amul kenn ku mu àndal illa ahla bayti rasuli alayhi salaatu wasalaam, lu may waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lakin alxaqa huwa alxaq, waaye dëgg rek mooy dëgg. Faw Xuseynu dana sóobu ci xareb tedd nga, mënuta ñàkk. Waa Madina ak saxaaba yi tere nañ ko ba tàyyi mu të, waaye lii la Yàlla nar a dogal. Wala budda an yaxuuda maarakata al izzati, wala budda an yuxaawima zulma ayan kaana nau. Faw dana xeex ak tooñ, xeex ak caaxaan, ak nu mu mën a dede ak lu ko ca mën a fekk itam. Kooku moo di Xuseynu. Bi nga xamante ne wàcc nañ ci béréb bu ñuy wax Karbala, mu nga dend ak dex gu ñuy wax Furaat, dex gu mag la ci Iraq tey. Ba nga xamante ne bis yi jege na te jege na lool, ba bisu fukkeel bi bëgg a jege ci bisu ci atum 61 ci gàddaay yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te booba ñi Xuseynu àndal ñépp 70 la ñoog ñaar képp. Ibnu Ziyad ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñépp 4000 nit lañu, ñoo xam ne kenn ku gën a bon sa moroom nga ne kiyam. Ñu fas yéene jàkkaaroog 70 nit ak ñaar képp nag, yoo xam ne fiihimul atfaalu wan nisa, jigéen ñaa xale yaa ngi ci. Fiihim Zeynab wa fiihim Zeynab bintu Ali, fiihim Zeynabu batalatul Karbala. Zeynab a ngi ci mi nga xam ne mooy rakam, ki nga xamante ne bii mooy Zeynab bu ndaw mi ngi ci moom itam. Ñoom ñëpp ñu ngi ci njaboot gi, ay xale ki jigéen a ngi ci mbooloo moom la. Yawma Asura bis la boo xam ne dafa bokk ci bis Yàlla yi, bis la boo xamante ne bii ci la ruuxi aalu bayti rasul, muy waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi yépp jeexe nag. Ci bis boobu la Xuseynu tëdd guddi di waajal ab xareem. Fi mu tëdd noonu Yàlla dogal nag nelaw, mu for fa bët di nelaw. Fi mu fore di bët di nelaw ci la gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xuseynu ko amoon xel la woon, Xuseynu ko màggoon la, Xuseynu nit ku baax la, ku ragaloon Yàlla la, ànd koog mboolem alu bayti rasul yi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon alu bayti rasul ay nit lañ yoo xamante ne bii ñu Yàlla teraloon la ñu. Moo tax bi nga xamante ne bi Xuseynu jóg xëy na ne leen: yaa ala bayti nabi, inna al qawma laa yuriduuna ahadan minkum, innama yuriduuna nii ana. Xuseynu ne leen: yéen ñi ma àndal jóge Makka ak Madina, na ngeen xam ne nit ñi soxlawuñ leen, man mii la ñu soxla, moom mi nga xam ne moo di Xuseynu, man la ñu soxla.
Kon may naa leen, fa man araada minkum an yatawajjaha ila al madina wal yarji ila al madinati saliman, fa wallahi alladi laa ilaha illa laa ilaha gayru laqad azintu lakum birrujuci jamian wa daxuuni wa'di. Mu ne leen nit ñi soxlawuñ leen, man mii la ñu soxla. Kon may naa leen képp koo xam ne bëgg ngaa dellu Madina, toppal guddi gi nga dellu Madinatu Munawwara te ngeen bàyyi maag ñoom, ndax xam naa ne man la ñu soxla. Loolu moo tax nit ñoo ñoom itam ba nga xamante ne loolu am na, Fatima amuk jaaxle lool. Lakallaahu lakallaahu maa ahlil qiraab ya maa ahlil iraq yabna Fatimatu alladi xaanuuk innaha laylatun laa tunsa fi taariq. Guddi la goo xam ne di su ko fàtte. Kon daal yal na Yàlla ànd ak yéen, yal na Yàlla jàppale leen. Xuseynu wax ay mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ne leen irji'u salimina fi junxi layl, dellu leen Madina ci guddi gi, fa inna al qawma laa yuriduuna illa ana wa za adillu waxdi mustamsikan bi sayfi maadaama sayfi fi yadi. Dem leen te bàyyi maak ñoom, ma jàppandikoo ci sama ponkub jaasi ba li fekk sama loxo ngi mën a téye sama jaasi du ma tàggoog ñoom. Loolu la leen wax. Ñu ne ko laa wallah, naka la ñuy demee, naka lan lay bàyyi yow Aliyu? Foofee nag la ñu dégge coowul nit ñaag riirum xare bi tàkk di ñëw. Ñu ne ko anatrukuka waxdaka yabna binti rasulillah, ndax dañ lay bàyyi fii yow dong? Maada naqulu lirrasuli yowma alqiyaama, lan la ñuy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Law taraknaaka waxdaka huna, bu ñu la bàyyi woon fii dem, lan la ñuy wax yonent bi ëllëg yowma alqiyaama? Nahnu maaka yaa Xuseyn, dañuy ànd ak yow ba ca noyyi gu mujj ga, dañuy ànd ak yow ba nun ñëpp ne nërëm fi suuf. Muy baat boo xamante ne baatub gëm Yàlla la boo xam ne nekk na ci seen diggante. Moo tax ñu ne ko duñu dem mukk dellu Madina di la fi bàyyi yow dong. Foo teg sa tànk dana ko fa teg, foo yëkkati sa jaasi dana ko yëkkati ba ban koy mën a noppee yëkkati. Loolee nag mooy guddi goo xam ne ñoom am nañ yaqiin ne bu bët setee àjjana la ñuy yewwoo ji. Loolu moo tax ñu am fit woowu nga xamante ne bii moom la ñu ab. Noonu nag nga xam ne noonu la Ibnu Ziyad waajale ab xeeg ab xareem bi nga xamante ne ñëw nañu ba jege. Xam ngeen ne xare baa ngi noonu di waaj a tàkk nag foofu la. Ba xare ba taxawee ci kanam Xuseynu, Xuseynu génn, fekk booba gént na ci forbat gi mu for bët ci diggante boobule. Ba mu yeewoo rek ne yaa Zeynab, laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fil manaam, gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko lum la wax? Mu ne ko xaale li yaa Xuseynu innaka amma qalilin sa takunu indana. Mu ne ko yow Xuseynu, muñal rek, diir bu gàtt yaa ngi ñëw ci àjjana. Indana fa man muy fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca àjjana. Diir bu gàtt da nga ñëw fi nun. Indana min fami rasulillah, yaxni fil janna, ca àjjana joojee la ñuy jëm bu ëllëgee. Laakin Seynab, waaye Seynab xam ngeen ne bu yàggul rek la ñàkkoon ay bokkam, dafa daal di jooy. Diirub at yu néew ci la ñàkkoon yaayam Fatima, diirub at yu ñéew, te booba mi ngi toll ci 5 at kepp. Niki noonu la it ci ginnaaw bi la ñàkk Ali yu moom itam dañ ko rey miy baayam. En tant que jigéen daawaati jëgg ñàkk sa yaay, ñàkk sa wajur wi ñu rey, nga nar a taxawaat xare bu mel nii, kon loola dana doy sëkk mu jooy ci moom ci diggante boobule. Nekk noonu itam ci diggante boobu ci la ñàkk woon Xasan mi nga xam ne mag la ci moom, mi magi Xuseynu. Ci diggante boobu moom itam la faatoo ci tooke suñ ko joxoon mu naan ko faatu. Kon loolu diggante bu gàtt mooy diggante bi nga xam ne ci la mboolem waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam di jeexe tàkk nag ci kaw suuf. Loolu mooy diggante boobu. Xuseynu na ko yaa Zeynab, innani amma qalilin sa akunu inda rasulillah. Wa alimat Zeynab bi anna al Xuseyna sa yasbiquha ila daari al axira. Nee na ci la xamee ne nag xam na ne Ouseynoo koy njëkk a faatu, xam na ne Ouseynoo koy njëkk a faatu. Xare ba daal di takk, mu jël àndandoom yépp nag ñu ànd jàkkaarloo gawar gu mag googu nga xam ne 4000 nit ñoo xamante ne ku gën a bon sa moroom nga ne kiye. Te booba Xuseynu moom itam mi ngi toll ci digg dooleem, toll ci ak njàmbaaram, yor ab xee ak jëseem, fas yéene jàkkaarloog ñoom. Xuseynu mu ndaw mi nga xamante ne bii moo ànd ak ñoom, ma ngay défendre baayam ca fett ya, di ko défendre, di ko défendre, waaye mënu ci dara ba mu daanu fi suuf, ñu jam ko mu faatu. Bi mu faatoo, Xuseynoo ngi ci xare bi, waaye daf ko gàddu dem ca xaymab Zeynaba ngir mu bëgg mu fajtal ko. Booba mi ngi xam ak ximmi. Yàlla dogal ba mu àggee mu di ko xool te mënu ci dara, Zeynab di ko xool te mënu ci dara. Foofee la daal di faatoo shahidan, moom Xuseynu mu ndaw moomu nga xam ne doom la ci moom. Xoolal métitu xare bu mel nii, nit ñëpp daw bàyyi la fi nga jàkkaarloog ñi, sa doom faatu ci xare bi, Nga wëlbatiku gàddu ko ngir yóbbu ko joxe ko magam, joxe ko yaayam jee nga xamante ne bii moom la nekkal, mu di ko jéem a faj. Loolu moo xewoon ci diggante boobu nga xam ne moo am foofu. Nit ñaak seeni jaas yi ña ngay dal wet gu nekk, nit ñaak seeni xeet ña ngay dal ci kan? Ci koo xam ne mooy sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, koo xamante ne bii moo denc doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku moo bàyyi ma dencoon doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku moo di Xuseynu. Bokk na ci bon gi nga xam ne nit ñi bon nañ ko, bi nga xamante ne Xuseynu mar na, tàngoor wi jàpp ko, mu bëgg naan, ñu tere ko dexuk Furaat gi, ne ko doo ci naan, te booba ma ngay bëgg a sonn ak mar. Doomam ju ndaw ji di mar ak ximi biñ ko jam-jam ji mettee, ñu soxla ndox muñ ko dox, ñu aligné ci diggante bi nga xam ne moo dox digganteem ak dex gi, ne ko doo naan ci dex gi, doo naan ci ndox mi. Xuseynu di xam ak ximmi. Xuseynu mag ne ko Xaasim mu ndaw doom ji moo toll foofu bëgg naan ndox. Xuseynu ne ko muñal rek, diir bu gàtt dana ñu naane ji ci kanam yonent ba. Yaa Xaasim, taxammal qalilan, fa baada qalilin sa nashrabu min xawdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Muñal tuuti rek, ñu naane ji ci déggu yonent ba. Xam nañ ne dañuy faatu ñoom ñaar ñëpp, ndax waa Iraq war nañu leen, te li ñu jublu moo di rey leen. Mbokki julli di, yow mu Ashura ngi noonu, di bisub tiis, bisub metit boo xam ne làmmiñ mënu koo wax, xol mënu koo tudd itam. Xuseynu nii la faatoo, nii itam ni nga xamante ne bi moom la waa këram ñooñu ñëpp faatu, te dexuk Furaat gaa ngi buusoo ki duusam, ndox maa ngi fi, ñu tere ko bu ndox mi, ne ko doo ci naan. Moo tax woykat ba ne: tamuutul usdu fi lgaabaati juucan wa laxmu daani yurma lil kilaabi wa du jahlin yanaamu ala xariirin wa du ilmin yanaamu ala turaabi. Nee na moos gaynde gi bëgg a dee ko ci àll, te ñuy jël di ko yàpp xaj, yàpp xar, di ko sànni ay xaj. Noonu li itam boroom mug réer gu tekkiwu dara ma nga ca kaw lalam di nelaw, boroom xam-xam boo xam ne mooy sutu yonent bi tëdd tey ci kaw suuf, mooy sëtu yonent bi tëdd tey ci kaw suuf. Kooku moo di Xuseynu, waaye munta ñàkk moos mu wuy ji tey boroomam. Xuseynoo ngi mar ba xamul lu muy def, waaye ñu tere ko, amul doquk ndox gu mu mën a naan, amul doquk ndox gu mu mën a jox doomam ji, te dexuk Furaata ngi nii ci seen wet, boo yootoo woon jot ci. Lii mooy li nga xam ne ahlu Iraq def nañ ko ngir tere ko mu naan, tere ak njabootam mu naan. Noonu la jëlee doomam jooju nag yóbbu ko ci xayma bi, waaye loolu lépp fekk na booba dem na ba noppi. Nii la taxawee ci kanam 4000 nit, waaye ak njàmbaaram tax na muy dóorante, di dóorante, di dóorante, nit ñi fett yi di ko dal ba yaramam wi, wax nañ ne 150 fett dal na ci yaramam bi. Fu ne dereta nga fa génne, fu ne ngay nàcc, waaye dereti ku dee ci jihaad la, dereti sëtub yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, dereti kii nga xam ne moo di Fatima la, te Fatima mooy ki yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo taxoon yonent bi doon wax ne: rida Fatimatu min ridaya wa saxatuha min saxati. Ku bëgg Fatima bëgg nga ma, ku ko bañ bañ nga ma. Man arda Fatima faqad ardaani wa man asqataha faqad asqatani. Ku ma bëgg bëgg nga, ku bëgg Fatima bëgg nga ma, ku ko bañ bañ nga ma. Lii la daan wax. Tey doomam la ñuy rey fii tey, di ko sànni fett ba yaramam wépp doon deret ak i jam-jam. Nii nag la meloon Zeynab moom itam, ak fitwa ak njàmbaar ga lépp ma ngay jéem la mu man, waaye mënee suta jàkkaarloog 4000 nit ci 70 yoo xam ne lépp daaneel nañ leen ci kaw suuf. Noonu yi nag la daanoo ci kaw suuf moom Ali, moom Xuseynu ak waa kër ga ñépp nag, mboolem ñi nga xam ne ñoo doon sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Zeynab boo ngi xool te munu ci dara. Gis na Xuseynu di nàcc wet gu nekk, magam ji nga xam ne moom la dese ci àdduna, deret jaa ngi génn fu nekk, mi ngi sukuraat, nekk diggante dee ak dund. Ndoxum dex gaa ngi nii mu mënoon a tey jël tàng ndox jox ci mu naan, waaye walam yaktafil qawmu bi haada. Bokk na ci seenu mbon, bokk na ci seenu kañaan, ñu ne lii moom nañu ko rey, jekkali ko benn yoon, rey ko moom mi nga xamante ne bi moo di Xuseynu moomule. Waaye loolu lépp dolliwu ko lenn lu may ngëm Yàlla ci metti metti boobu, ci diggante boobu nga xam ne moom la toll. Moo tax waykat ba ne: inna al jawahira fi turaabi jawahirun wal usdu fi qafasi al xadiidi usuudu. Nee na wurus lu mu sori sori ci suuf ak lu mu làqu-làqu, wurus lay doon. Waaye gaynde itam, kaaf goo ko mën a tëj teewut muy gaynde, saa boo ko jubee dina yëkkati tànk ba. Kon njàmbaaruk Sayidna Xuseynu ba tey noonu la demee. As-sab'u sab'un wa in kallat maxaalibuhu wal kalbu kalbun wa in qalladtahu dahaba.
Ndeg ment rabu àll, rabu àll dong lay doon, doonte ay wexam dafa dagg itam. Ab xajit xaj képp lay mën a doon, doonte danga koo takkal wurus du teema du xaj. Loolu moo tax kon Zeynab ak Xuseynu mënuñoo am lenn lu leen xet li ci jam-jam yu metti yi, wala ku leen ko saafaraal, wala ku leen defal lenn. Lan moo xew? Maasa yuridul qawmu, ana lan la nit ñi bëgg nag min al Xuseyni, ci Xuseyn? Te fekk booba jam nañ ko jam-jam yu dul jeex, yaram yi foo xool mi ngi nàcc, yaram yi foo xool ab xeej la. Ana lan lañ bëgg? Yéreem yépp xottiku na, deret jaa ngi génne fu nekk nag. Ana lan la nit ñi bëgg? Ñu ne déedéet, loolu duyit, deena, waaye nañu dagg bopp bi. Boppu kan? Bopp ku tedd, bopp sëtu yonente bi, bopp boo xam ne yonente bi foonoon na ko, bopp boo xamante ne bii moos yonente bi tegoon na ca, teg na ko ci penkam bi, muy bopp Xuseynu. Yonent bi foonoon na Xuseynu ay yoon. Yonent bi jël na penkam bi tàllal ko Xuseynu tëdd ca, nga ne bopp boobee nañ ko dagg sànni. Loolu mooy la nga xam ne bokk na ci ñoom. Bopp boo xam ne mos ak leera nga cay feeñ ak yërmande, ñu ne nañu dagg bopp bi. Loolee itam nag ba mu amee, ñu ne loolu duyit, nañu yebal fas yi ñuy daw di jaar ci jëmmam ji. Dee na ba noppi de, faatu na, génn àdduna, waaye mboolem fasi xare bi ñu ne nañ ciy jaar di dem ak ñëw penkook sowu, di jaar ci jëmmam ji di ko noote. Kooku moo di ki nga xam ne moo di Al Xuseyn. Am benn waaye bu ñuy wax Shammar ibn Bil Juusan, gaa yi jéem nañoo dagg-dagg bopp bi mu të, moom moo ñëw dóor ci jaasi bopp ba ne tipp dali fale. Kii nga xam ne moo di Xuseyn ibnu Ali, di sëtub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lakumullah ya ahla bayti rasulillah, lakumullah. Kii nga xamante ne bii moo di sëtub yonent bi, nii la ñu dagge boppam, nii la ñu ko toroxale ci ay nit ñoo xamante ne. Waaye nag ñoo di kër waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog la ñu dem ba jeex. Xam ngeen ne lu ko jiitu, Hamza ña ngi ko reyoon ca bisu Uhud. Xam ngeen ne Jaafar ña ngi ko reyoon ca yawmu Mu'ta. Ñooñu ñëpp ñu rey leen. Ali yu baayam ñu rey ko ci fa mu doon jullee fajar. Xasan ñu rey ko ci jox ko tooke. Moom mii ñu rey ko ci Karbala. Ahlu bayti rasuli sallallahu alayhi wa sallam gépp jeex ci kaw suuf. Ñu ne nañu jël bopp bi yóbbu ko. Ñi def lii mooy ñenn nit ñi, mooy ñi nga xam ne seen xol yee gën a wow, seen xol yee gën a bon, lépp luy bon. Lii la ñu def ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne nañu jël bopp bi, bopp ban? Bopp doomi sëtub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ila xasr ibni Ziyadin fil Kuufa, yóbbu ko ca Kuufa nag, jox ko Ibnu Ziyad ne ko bopp Xuseynoo ngi nii. Lii mooy la nga xam ne moom la ñuy def. Ñu ne dawal leen fas yi jaar ci jëmm ji. Nii la ñu doon def di mettital jëmm joojee, waaye nag loola yëgu ko, ndax boobu moom dem na ca ajjana ja gën a kowe. Kooku moo di Xuseynu. Moo tax Yàlla tëkku leen, moo tax Yàlla wax ci Alquran ne: wala taxsabanna Allaha xaafilan amma yacmalu zalimun, innama yuaxiruhum li yawmin tasxasu fihi al absaar, muhtiina muqni'i ru'uusihim, laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Wa andir annaasa yawma yatihim alcazaab fa yaqulu alladina zalamu rabbana axirna ila ajalin qaribin nujib dacwataka wa nattabic rusula, awalam takunu aqsamtum min qablu maa lakum min sawalin. Lii mooy li nga xamante ne bi Yàlla dana ko fayantoog ñoom. Képp koo xamante ne def nga lu bon, Yàlla du bu la muñalee tey, du la muñal ëllëg. Kon ñii dañu fayantoog ñoom. Looloo tax seenu mujj mujj gu ñaaw la. Kenn ki moom dafa dee ci aw mar, naan màndal jox leen ma ma naan, lu ñu ko jox mu naan du ko màndi. Kenn ki xajee ko lekk ci àll bi. Dee gu ñaaw la ñu dee. Noonu yi la ñu génne nag ci ñoom itam ci àdduna. Bi ñu jëlee Zeynab yóbbu ko, am at la fi dundaat, génn àdduna moom itam, waaye at moomu lépp mu sax ko ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Xam ngeen ne génn Xuseynu doonutoon maslaxa moo xamante ne bii moo taxoon dëgg-dëgg mu génn dem. Moo tax waa Madina tere woon ko ne ko bul dem, xam nañ la nga xam ne moo fay moom lañ fay fekk, ndax yow sëtu yonent bi nga. Ba nga xamante ne loolu am na itam, ñoom li ñu bëgg rek moo di na ñëw, waaye Yasiid jënd na leen ci alal. Loola moo tax nag ñu rey ko rey googule. Xamoon nañ ne bu demee danañu ko rey. Moo tax xam ngeen ne yonent yu bari loolu jaaroon nañ ci. Yonent yi ñu ci bari dañ leen a reyoon. Rasu Yaxya xam ngeen ne dañu ko reyoon dagg teg fële. Zakariya ni ki noonu, ak yonent yu baree bari. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ne: qad jaakum rusulun min qabli bil bayinat wa billadi qultum fa lima qataltumuhum in kuntum saadiqin. Ñooñu ñëpp dañ leen a reyoon nag. Nii la ñu reye woon Omar, rey ne Usmaan, rey ne Ali, ñoom ñëpp rey Xuseynu mi, rey mboolem ñi nga xam ne ñoom la xandal Banu Hasim gépp, Abu Abdillahi al Qurasi. Kooku moo di Xuseynu, mooy ki nga xam ne boo ko xamul dëgg-dëgg mooy Ibnu Ali, Ibnu Abi Talib, Ibnu Abdul Muttalib, Ibnu Hashim, Ibnu Abdillahi al Qurashi al Hashimi, shibtu shahidi bi Karbala.
Mooy ki nga xam ne mooy sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faatoo ci Karbala, nekk sëtu yonent bi, di doomi doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii la ñu def ci ñi nga xamante ne ñoo di sëtu yonent bi di Xuseynu. Mett na ci ab jullit mu dégg ko, mett na ci ab jullit mu dégg histoire bi ngir li nga xam ne moo ko dal te yeyoo wutoon loola, waaye Yàllaa ko dogalam, lépp lu nar a am ak fam koy jaare foofa la koy jaarale. Loolu moo tax ñu rey ko. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawee ci xasab Karbala boobu, incha Allahu tabaraka wa taala, ba dellu si.